Matar boobu yéen ba teen ba, ba teen ba. Mu nga naan gaa yi dimbali leen ma, bu leen yàq sama liggéey rek.
Allahu akbar.
Lépp loo xam ne day soppi diine, moo xam njabar la wala nangam lu dul dëgg, mu ne bàyyi leen ko, bu leen yàq sama liggéey. Bàyyi la leen di jub leen ba ñëw, jub, jub leen ba ñëw, jub leen. Xoolal suñu jaam. Ndax xol yu neex yi bu ñu naanee Yàlla du ko nangu, bu ñu ñaanee da ngay nangu. Isa xam nga ne Modou Makhtar def na la mu doon def.
Wallaay, wallaay.
Ah, wala bi ma yónnee ni dama ko gis bindoo rek xaw ma kan ko di jàng barke Alxuraan ma lii. Defati na ko de. Yal na ko Yàlla fayal. Fayal nu Mamadou Lamine. Maam ji maam ala nañu Yàlla gën sunu gaay yi, nañu leen Yàlla téye. Lii ñëw ñu am ci ndam téye nag. Seen doom bi baax ci seen naa laay ak njaboot. Loolu la ñu soxla ñun. Dóor maam ñoom ñu koy ñaanal, di ñaanal bas. Bàyyi ñu kenn, bàyyi ñu suñuy bàjjen laa wax. Kii gaa yi diina.
Ndeysaan. Gaa yi diina.
Diina. Sunu borom moom faral na. Julitoo xoolu leen sa nga feeñ na soodaan. Ku Yàlla ekkal na suur war a jox ba xaaraan. Maa di feeñ na ba robinet leeni baawaan. Ba réew mi li baane soodaan dootu naanaan. Te xam ci yoon bi yow mi njoolu naane. Ba mandi ci leen bàyyi laaj yaari baay. Ko la leen ñaari yoon loo dee di rootaan xaw ma ko. Danga war a naan te sangu say bañ di dee. Yàlla moo faral. Isa ibnu Mariama faral na ndax moo ko jur. Isa ibnu Mariama moom nangu na ne Limaamu mooy moom ndax mooy taaw bu góor. Yonent Yàlla Muusa nangu na ndax mooy ma ñoom. Maam Babacar. Te waa Yoff xool naka yow de boo ne woon Yàlla la yónni sax ñu nangu. Moom nangu dana baal mooy moom du Maam Babacar. Xilaafa Baay Seydi Sow. Ku seetlu Baay Seydi Sow taxawaayam xam ne Limaamu mooy moom. Wextaan wa, fit wa, ba pare nag ku mu jàkkaar lool ne la moom. Waaye ku seetlu xilaafa Baay daal xam ne Baay lay mooy moom. Xoola lewetaay, xoola bëgg a bokk, xoola tas xew. Waaye ci gàtt baax bu gàtt ko xool njabootu Baay lay gépp xam ne moom gaa ñu rafet ñu baax ñu jub ñii. Waaye ku xool gaa yi, ku xool saaba yi, xam ne yonent leen tënk na. Ana tafsir bi keroog. Ki réew mépp dajale woon nag naka yaay wàllu laay yaay suñu njiit, moom nee na Limaamu yow. Ana tafsir Ablaye Diallo. Ki sëriñam waxoon ca Ndar ca Nimzaat naka yow du ma la jox werd, ndax xaw ma fan la, xaw ma kañ la, xaw ma nan la, waaye da nga dee rek sama maam, yow sama maam rek jox werd. Moom nangu ne la Bàyyi Laay mooy xeetu Abdoulaye. Ana maam Jibril Gueye.
Léegi téere yaa mën a bopp kii moom nangu ne la bàyyi lay mooy Rasulullah. Waaye gars yi ku topp surtout xalifa bi kii toog tey di xalifa dundam gépp gépp day tekkale na maamam mooma.
Wallaahi. Doy na tegtal.
Sëñ Ibrahima bi nga maamam di wax mu ngi ca xay bu kenn xamul fu mu ne, mu naan sama kii bi ba mu mat ñëw ruuxam Baay Ablaay, xam-xamam Baay Ablaay, ràññeem Baay Ablaay, alalam Baay Ablaay, alalam lépp ci oto bi la ko def. Moo ma wax ci làmmiñam ñu jóge Gosaas di ñëw am lu ñu waxtaane, mu ne ma xamul lu ma daan wax, mu ne dañ daan wax naan gone gii, mu ne booba soldaar la, ñu naan ku ngay xool bu yeboo nga xool ke léegi ndax lay mu dee. Gone gu ndaw gi naan kii yonent la, booy xool day dee. Mu ne ma doom ku ma ko mos a wax laa raay naa sama ndey. Soldaar ba dem na ba mat summi yor woote maamam bañ doon wax ba tey mooy xalifa bi.
Parcours bi rafet na. Parcours bi rafet na.
Ku ne fa nga bokk ne fa dara ne ko ci. Ku nekk fa nga bokk ne ci. Ku bokkul tariixa sañ nga, waaye nag loolu sañ nañoo am tariixa, sañ nañoo sa supporté yi sunu magi diine yi réew. Waaye nag werante wu ne ñu ne werante wu nu ne bàyyi lay nii mooy moom. Waxuma yonent la, dama wax ne mooy moom. Waxuma ruu, waxuma ta moom mënu lépp ma tëdd xam Yoof Isaa ibn Mariama ngi tëdd Yoof gaañu ndax li may wax leer na.
Karim nga dugg de. Waaw, jàll na de muy jàll.
Safara si, feu, les éléments de la nature nga xam ne kenn mënu leen a manipuler, def loo leen lu seen borom nanguwul. Ñoom nee nañu bàyyi lay moom safara safara seen la safara bi taal. Tubaab yaa ngi jéem a taal këram, taal nañu sànni, bàyyi lay teg loxoom ca néeg ca sawara ba ne ko fayal, mu ne kamuus kamuus doyu la aw yàpp féete na ka gannaaw ci jàkka mu jiite ñu sëlmal yàpp wa sawara lànk ne du ko ñoral.
La ilaha illallah.
Sawara bi yàpp wi sawara wi lànk ne du ko togg mu ñor. Doxal ñu dem suuf si moom nag mu ne na moom ndax bu bàyyi lay daan dox suuf mosul bëgg li ma am solo bu dee gannuuf day dëgër, bu bàyyi lay di dox da koy teew, day jóg solidifié wu rapidement, bàyyi lay teg tànk bi dox dem. Bu fekkee fu dëgër la mu bàyyi ko sonn, bu bàyyi lay tege tànk day mel ni éponge.
Bokkul ak kenn.
Moo tax keroog bu ko gaa yi wëree ca ngay dégg mu ne leen am ngeen chance, bu dul woon nag seen liggéey yi tey jii la leen seen mbokk yi gën a gis. Doxal ñu dem ngelaw lii moom nangu ne ne limaamu Yàlla ko yónni mooy moom. Xoolal fu mu dëkk na mu neex.
La ilaha illallah.
Bi ñuy ñëw li lay wax ne yaa ngi jëm ci côte l'Atlantique, da ngay daw ba yàgg mu mel ni saxaara lay dugg. Ma ne sama xel xoolal ñu maa ngi naan sama xel xayaar sa nekk xam nga lu ma koy wax bu la yàgg soo génnee sa loxo tuuti mu mel ni dañ lay wis sa ndox. Fu ñu toggee lu neex xel des fa. Àjjana dafa ñooy jigéen moo tax coow la neex ndax li ma wax leer na. Ak a neex.
Bay laa yaa neex climat.
Laajal kameer ndax ngelaw gën na li ma wala gën.
Bu ma saan dem fu sori bëgg ñibbi si, ngelaw li lay jox ndigal rapidement, xef xef bi ngelaw lu yóbbu ko fa mu jëm. Ñeka sayda du jeex, maam dañ sàdda cala bàyyi lay nga boote diggante Ndar ak Yoff te naan ko nag boo xeppee wala nga piis loo gis yow gëmal de. Gis nga bu daan dox su ngelaw li mooy annoncé gars yi ne bàyyi laay ngi ñëw. Da ngay jékki-jékki mu jël gëttam nekk ci biir gars yi xam ñu xam ne ponkal seen ngelaw li moo daan jël cóola àddina, cóola la neexetu xet de andi ko ci àdduna. Am nay jamono magi seen ay limaam bu ko foon kursam da ngay defe ne gëttale ci soxla, koo foon yéen defe ne gëtt la, seeni ne gëtt la ngelaw li. Ndox yow koo xam ni lu taw metti metti boo génnee da ngay wër. Bàyyi lay taw daawul dal ci kawam.
Di taw de.
Nji nga taw te ci wàll lu géej fees fees bu xëy xam ko lay doxee ci tefes ginaax bi day baawaan wër ko, da ngay ñëw ba jub ko def ñaari làmmiñ dew dellu. Ah, yow sax dugg na këram bésu taw xëy bàyyi lay xëy dandal
La ilaha illallah.
xaj bi moom ko wutaloon naka yam fi ba léegi, waaye su ko bàyyi laay fa mu façon jégge yeew ko fa dafa mel ni ba léegi da wala fas wala xar mu ne yeew ba léegi mu war. Doo ñëw naan fii la ka dand la woon, da ngay ñëw xam ne mu ngi.
Moo fa tëdd.
Xam nga lu gën a doy waar génn àdduna. Xam naa nit ña naan yooya dëgg la du dëgg dàqat mu ne ci biir suuf dara géej ga daal di neex. Lu jiitu ñu koy rokkoon géej ga soppaku mel ni ndoxum robinet.
La ilaha illallah.
Ruux ruux ruux
Ruux yi
yëpp nangu nañ ne bàyyi la yàlla ko yónni. Da daan rey di dekkal, da daan rey di dekkal. Fu lëndëm mu leeral ba géej weex mu wexal ñi ñuy naan saako ne ñaata nit la Limaamu rey ba mu neex ko mu ëpp leen malaaka wala mu ëff leen ñu jóg. Du jeex. Kon dafa am loo xam ne ku ko bañ xëy na da nga cee bokk, waaye ñun maa ngi leen di ñaan xale yi, di ñaan ñi ñuy dégg mbir moo xam ne boo ci ñàkkee feeñ bi bu ëllëgee yaay am problème yow. Lii du diin, du mafia, du lobby. Yonentub yàlla moo woote jëme nit ñi ci dëggub yàlla. Lii rek la ñuy wax. Ñaañuñu kenn, xasuñu kenn, amuñu kenn problème, waaye daañu wax nag li ko yàlla yónni. Koy wax.
Ñëpp dégg.
Koy wax ndax kenn du ko waxal kenn. Dañ koy wax nag incha allah. Wax bi nag du dara, du dara. Yéene réew mi jàmm. Réew mi yàlla gën a am jàmm. Magi diine yi fi ne yëpp yàlla ñu gën a am jàmm. Sénégalais yi yëpp yëpp, même ki amul diine yàlla na am jàmm. Lii la ñuy ñaan. Waaye man la ma sama maam ma ca wax ca caari gi wax ne ma ki ma gis bon te maam si di la dajeel ne ma ki ma gis kii ma gis kii ma ne ko mu ne ma doon mu wax. Xayru xalqulaay dellu si na mottali lu bari.
Ndax Yàlla, Yàlla ju juste la, rabbun aadil, du tooñ. Am na loo xam ne bu ko bàyyi woon noonu nag, ñun duñu comprendre. Jox ñëpp yonent te bàyyi ñun, bu ko defoon duñu xam lu muy demee. La ci des mooy nag bu leen fàtte ne gën ji yonent la leen jox, mu jox leen gën ji jàngale. Gën ji jàngale yooyu téye leen ko gën ji téye, jëfe ko gën ji jëfe. Surtout nag liy tax dëkk bi am jàmm mooy wax na ko bàyyi leen xel sëriñ si ci des, jox leen leen seen cër, bu leen xas, bu leen boddante, bu leen wax kenn lu bon. Ñi ci suuf di xase bàyyi leen leen ñoo xam yéen, bu leen kenn yóbbu ci luy juuyoo ak li bàyyi lay bind alayhi salaatu wasalaam. Lii moo doon tey suma message, ndax dafa naa mooy suñu paree appel tey fédération ci calendrier bi.
Dernier virage.
Avant dernière.
Ñu dox nag.
Avant dernière.
Muy dernier.
Jëm ca xam naa li ngay wax.
Waaw, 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 yaay na ma gay fi mu ne.
Xam naa li ngay wax.
Tarkalla.
Incha allah.
Lay ndeysaan.
Bu soobee Yàlla, incha allah. Foofa ñun leçon inaugurale lañ fa am.
Incha allah.
Ci ndigalal Seyna daañ ko def rek ni mu ko bëggee ci ndigalal Baye. Ñoo ngi dox di dem. Di ma leen di wax ñaan leen yàgg na. Man ñaan lu ma ngir feebar bu ñëw, déedéet, déedéet. Ñun li ñuy ñaan lu ëpp na feebar bu ñëw. Xam nga dañu ne la coronavirus bu ma juumul, gaa yi utal kat ab diminutif COID 19. 19 fois 3 égale ñaata? Plus 19, 76. Boo ko jëlee noonu, maanaam 19 fois 4 égale yaa Gog et Magog. Kay muy leneen leneen loo xam ne du problème wala du problème pharmacie, du problème kenn. Am na lu Yonent bi waxoon, wax ko xayru xalqulaay, lii benn la ci. Lépp nag lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, li leen autorité sanitaire yi wax, def leen ko. Dégg ngeen, di ñaanal suñu réew mu am ndam ci mbir mii, ndax mandargam ki muy mandargaal ñaar ñi ñu ngi tëdd na leen, kee ngi Cambérène, kee ngi Yoff. Billahi lu wér laa leen di wax. Ñaan leen mucc, ñaan xéewal, tuur yi ñaan yi na dal, sang yi dafa woote nañu ñaan. Ban bés la? Le 12 guddi, yaa ngi dina julli gee ko xaman fekk. Gis nga ku xeeb lii xam, ku xeeb lii xam, bu ko kenn xeeb. Mesure sanitaire yi gars yi wax na nañ ci jàppoo, jàppoo leen, raxasu ba set ba set. Ku mën a wàññi xaax tuf sax nga wàññi ko xaax tuf, surtout masque yi. Ñëpp ak jënd masque te nekk ci jënd masque yooyu warul ñëpp, ku mu dalul waru la. Ko yaakaar ne moom it boo ko takkee ba pare, boo koy dindi du looy teg ci sa kanam, da nga koy def ci poubelle bu ñu tëj, ainsi de suite. Koy jàpp, koy raxasu itam, boo amee saabu baax na, boo amul saabu, boo amee yeneen liquide yi ñu waajal pour loolu baax na, mais fonk leen seen njàpp. Juróomi waxtu yi dee leen ko jàppal, juróomi waxtu yi bàyyi lay wax dee leen ko jàppal, jàppal jàppal. Waa kër Libaas duñu tàbbi jàkka Nërmeel bëgg jàkki.
Nërmeel.
Loolu yooyu ko ndax diineem bi di lay dafa sell.
Billaahi.
Boobu xool diineem bi di lay dafa sell. Sell la la wax. Salubrité, Yëpp a ngi ci baatu sell yëpp. Comme que nag brigade hygiène bu njëkk ci réew mi, ci dëkk yi, mën nañu wax ne maam Seydi ko amoon, moo ko utal def ko Cambérène nag dëkk yamu ne yëpp. Kon ñun bu ñu kenn jàngal set, jàppaleen réew mi naka suñuy maam jàppe woon orma, respecté suñuy institution. Kuy woote yëngu, bàyyi leen ko fa te dem liggéey yi. Coronavirus la COD 19, boo wàññee basmala fa 19, bismillahi rahmani rahim égal 19 xaraf. Iza jaa nasrullahi wal fathu, baat yi 19 la. Basmala bii ca testama am na mag ñu ko maam Seydi dénkoon ngir di ñaan mu dem booleen nag mu taxawee li àdduna soxla ci wàllu set, mettre en quarantaine ña mu daloon di leen faj. Faju leen, maanaam fàggu leen moo gën faju. Boole leen nag ci fàggu gi sur le plan sanitaire ak santé, ak boole leen seen course ak xëy set. Xam nga coronavirus garaaw na, waaye xol bu bon ko gën a garaaw foofu. Xol bu bon Ali Ibou Seyni Ibrahima, billahi xol bu bon a gën, moo gën a bon corona foofu. Kon gars yi, Ablaye Diop, jërëjëf, monsieur le représentant du xalif Paate, jërëjëf. Waaye gaz, jërëjëf. Waa Kayaar yëpp, jërë ngeen jëf. Xam ngeen ne maire bi fi jóge muy Ndiassé, Yàlla defoon daal Ibou, defe naa mu bëgg ñu lool lool. Man mii xam naa sama bëggeel ci moom, xam sama bëggeelam ci Ibou Seye bu baax a baax a baax. Te xam naa ne am na ñu mu seqoon ak gars yi yeneen. Gis ngeen biñ ciy mujjee ni mu taxawee ci teewul nag muy sëñ Touba di sëñ Saliou ba jeex. Dafa gën sëñ gëm sëñ Saliou ba toppandoo ko ca kanam nga ak ci kim ba. Yàlla ko Yàlla yëkk ci àddina yi gën a kawe ca barke sëñ Saliou moom mu yaakaar ci sama barke bàyyi barke xel xel ko laay. Bu ko defee la ci des mooy li may tëfit. Boo ko defee gas ba dama bëgg nag bi tey da ngay sikkat ba 10 anam da ngay ba 10 ba 5h10 ma wax kàddu gi rek jox la sa micro. Mooy itam man day billaahi dama xamatul lan laay wax daayira yi.
Ñun de xamuñu lan lay wax tamit.
Ibou Seye.
Ñun xamuñu lan